Maa ngi remercier nag monsieur le ministre Ousmane Sonko, di remercier président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di leen ñaanalaat bu baax a baax seen gouvernement ak ñépp ñi nga xam ne fas yéene nañ leen a jàppale ci liggéey bi nga xam ne bëgg nañ koo liggéey ci réew mi. Ñu respecté àq ak yelleefu doomu aadama yi, kenn ku ci nekk li nga moom ñu jox la ko, li nga ñàkk it te teg ci loxo jàpp ne yaa ko moom ñu jël ko ci say loxo jox ko ca loxo ya nga xam ne tey jii fa nga ko foxortee. Di leen wax ni tey jii Malika littoral bi arrêté nañ ko, arrêté nañ littoral bi. Fan yee passé maa ngi leen doon def benn alerte naan leen ngejj ga gaa yi lu mat un mois ubbi nañ fa ab carrière di tibb suuf si di jaay. Pendant ce temps boobu liñ waroon a njëkkee, bu dee dëgg rek lañuy def, bu dee lu njariñ askan bi rek lañuy def, bu dee liggéey liggéey bu rafet rek moo leen tax a jug, liñ waroon a def tey jii nii maanaam lieu bi yépp ñu boole ko coupe filao bi. Bu fekkee am na foo xam ne tey jii dafa niveauté ñu xool ko, nga xam ne am na foo xam ne sax mën nañ faa jële suuf yóbbu secteur bee, parce que biir filao yi ku ko xam noonu la bindoo, dafa def ay montagne, daa am côté yoo xam ne fii ay pax la def, am côté yoo xam ne daa jub def ay montagne, am côté yoo xam ne tey dafa laaj sëkk. Kon tey jii balaa ngaa mën a ñëw di ubbi carrière, rangale say camion, ut say machine di jaay, li nga war a mën a njëkk a def tey jii ni maanaam mooy étudier projet bi, xool liggéey bi. Parce que tey tàmbali nañ fa loo xam ne tey bu ko gouvernement bi arrêté wutoon tey jii mën naa jur problème yoo xam ne tey maara day taale. Parce que foofu suufu benj boo fa xësee tibbu carrière ba tàmbalee jot ndox mi, bis bu Yàlla si tawee ab barax lay sax, barax lay sax, ndox mi dootul am suuf bu ko naan. Te fan ngay jëlee suuf boo xam ne moom nga koy ràmbulee, parce que yaa tibb suuf si jaay ko, yaa fa def pax moomu. Kon liggéey bi nag arrêté nañ ko. Bërki démb sax, démb rek Magu Caw ak ñamu àndal dañoo xëyoon ni dañ fay dugg tibbaat, mais ba nu ñëwee tey jii ne maanaam arrêté nañ leen, nee na leen fii liggéey bi dafa arrêté. Magu nag aw fit lay jaay, di jaay dëgër bopp te amul xam-xam du dara, mais dafa am ay doomiraam yoo xam ni ñoo nekk ci ginnaawam ngemb ko te feeñuñu ci. Te yàgg na maa toog fii di alerter di ci wax ay nit yu baree bari fu ne ñu dëkkal ma ko, mais yàgg bawul dara, temps bi moom moo ñuy àtte, mooy joxe dëgg. Bunt bi doo ko tëj, temps bi mooy joxe dëgg. Parce que tey jii nii maanaam Magu Caw entendre nan ko, Jal entendre nan ko, Gànna mi nga xam ne nee nañ mooy promoteur bi, te Alsaan Diop bi nga xam ne mooy directeur pooru Ndaayaan, matériel yi nga xam ne daanaka dañ koo kii pour pooru Ndaayaan, Alsaan Diop moomu moo leen di kii fournir ay machine. Mu nekk loo xam ne nag lu ñaaw la. Jal entendre nan ko, Gànna entendre nan ko, Magu entendre nan ko, xalifa bii fekk nañ ko ba këram entendre ko. Xalifa bii fi nekk, xalifa laayeen yii di Duudu Maxtaar, saay-saay bii toog muur ak kanamam gu yàqu gi, bëñam yii di mel ni paxu kaña, entendre nan ko ba boucler dossier bi, jël ko yóbbu ko tribunal. Lii may wax nag dafa am solo trop, bu ma sañoon mu àgg ci autorité yu mag yi nga xam ne tey jii ñoo fas yéene saytu sunu kaaraange, sunu àq ak sunu yelleef, ñu xool ko ñi nu tooñ ak ñi leen tooñ ak fan lañ ko teg ba tooñ leen. Gis naa président dem nga Touba, dem nga Tiwaawan, dem nga famille taal taal yi, dem nga ci jàngu bi, xam naa Yoof Laayeen di nga fa dem, mais la nga def Tiwaawan def ko Touba bu ko def Yoof ñëw di dige. Parce que communauté Laayeen, gouvernement Macky Sall daf leen a joxoon 45 hectares. 45 hectares yooyu nag nekk patrimoine boo xam ne commune Laayeen ñoom ñoo ko moom, mais du famille Thiawène, du famille Thiawène ñi nga xam ne nee na ñooy ay sëtu Seydina Limaamoog soi-disant ñanu àndal, du seen alal, alalu Laayeen yi la.
Kon xalifa bi bu ñëwee fekk loolu mu ngi nekkoon projet boo xam ne tey ci jamonoy Serif Abdoulaye Thiaw la. Bi kayit yi di pare tey ñu mënoon koo def tey ci turam, booba mu jëm mag defuñu ko. Parce que tey bu neexoon doomam yi nga xam ne tey jamono jooju dossier bi mu ngi ci seen loxo, bëgg nañ ci ay tappale, tey bu leen neexoon dañuy forcer def ko ci turu sëñ Abdoulaye nii ko Duudu Maxtaar defee ci turam, mais defuñu ko. Boobu njoon moo yor dossier bi, defu ko te mënoon na koo def. Kon tey bu dee yegg si fii di yegg si fii ba Duudu Maxtaar mi jël ko def ko ci turam, lekk ci ay millions yi nit, Mamadou Lamine porte-parole lekk ci ay millions yi nit, Jal Caw lekk ci ay millions ay millions, Magu Caw encaissé ci ay millions ak ñañu àndal yépp. Tey bëgg a jël liggéey bi occupé ko noo xam ne tey buñ ci paree ñoom ca nan ko bëggee, maanaam alal ji famille Caween rek lay wëlbatiku servir, mais du servir communauté Layène. Wala bu leen dee servir ab espace bu ndaw lañ fay génne, mooy ngejj ga foofu nga xam ne tey fa la ñuy defee événement bi, te jékkul jaaduwul. Loolu nag dama koy dénoncer, di ko dénoncer tey, di ko dénoncer suba ba ginnaaw suba. Nii ngeen di gisee sama kanam gii, daanaka sànq laa yeewu, damaa sonn ba dee, mais mënuma koo ñàkk bañ a wax. Tey président mën naa xëy suba dem fa, balaa mu faa dem nag na fekk ñun liñ war a def ñu def ko. Bul dem Yoof di fa dige. Xalifa bii fi nekk du xalifa dara, kii fi toog du dara, parce que mënu fee toog lu mat 2 at jàpp 3 at, amul kenn ku mas a gis benn communauté boo communiqué boo xam ne xalifa bi def na ko mu jëm ci njaboot gi nga xam ne tey moom moo nekk ci bopp bi jiite leen. Amul, amul. Ay nitam ngay gis yoo xam ne li ñuy wax xamuñu moo leen koy wax loo. Mamadou Lamine mii ñu naan mooy porte parole bi, nii ngeen koy gisee Tiwaawan, di ko gisee Touba, di ko gisee faneen ak faneen, musu leen a gis tey ci communauté Layène xalifa bii Duudu Maxtaar xaj bu dee bii bi mu fi toogee ba léegi ngeen gis tey Mamadou Lamine toog ci wetam def benn communauté boo communiqué boo xam ne tey ci xalifa bi la jóge concernant communauté Layène. Amul, parce que Layène yi ñuru ko, Layène yi ñuruñu ko, alalu Layène yi ñuruñu ko. Te Laayeen yi tey kilifa yi fi nekk tey war a jël seen ay responsable muy mu xaddam yeeg yooyu nga xam ne tey daanaka mën naa ni ñoo gën a validé wu tey ci ëttu Seydina Limaamu. Gisoo ci kenn ku ci dem ci plateau télé yeeg wala nga toog ci sa ruq ak taal sa site internet ak ay tappale rek ngeen di wax. Kenn waxu fi tey lu jariñ communauté Layène. Sénégal communauté Layène passé nan, dépassé nan seen débat yii ngeen nekk. Ay bàyyi laay mooy Rasulullah ak ay nekk ci seen waxu picc yii, yooyu dépassé nan ko, yooyu dañ koo dépassé, dañ cee nekkul. Ñi ngeen di tontu nag ñu nekk ci mooy wahabiya yi nekk feek ñooñu jaruñoo tontu, parce que ñooñu tey fi ngeen bokk, li ngeen doon, li ngeen di ñoddi di ko incarné, ñoom waxuñu ci dara. Kon da ngeen di wax ak ñi nga xam ne tey ñu ngi ci biir communauté bi, am lu leen metti ci communauté bi, gis ko am avancement boo xam ne bëgg nañ communauté bi avancé ko, ñooñu ngeen war a amal affaire. Pas ñoo xam ne gëmuñu Baay Laay, gëmuñu Seydi, gëmuñu tey kuy njabootug Baay Laay. Ñooñu wax ak ñoom yàq seen énergie la, bàyyi leen ay caaxaan, ay caaxaan baaxul. May wax président de la république, ñii seeni pexe bu juboon tey Yoff gee ngay bëgg a dem doo fa dem, parce que tey jël nañ Amadou Ba ay guddi yóbbu ko ci xalifa bi, yóbbu ko xabru Seydina Isa. Amadou Ba jox na fa, joxe na fa 20 millions guddi gam fa demee, 20 millions Amadou Ba joxe na ko. Tey ma joxati leen information boo xam ne laayeen yu bari xamuñu ko, seen telli telli gi 20 millions la fa Amadou Ba bàyyi, parce que ab doomu xaraam la moom Amadou Ba, corruption rek ci lay dox. Parce que bu doon nar na lu jub, nar la lu baax, bëccëg lay dox. Ay Tuubaa ki Tiwaawan ak Yoof yépp du fa dem guddi, bëccëg la fay dem, nit ñi di ko gis, mais jubul. Moo tax Yàlla xañ na ko réew mi, Yàlla ci coobarey sénégalais yi xañ na ko réew mi, du fi toog te du fi masa toog, du nu jiite, parce que ab sàcc la. Yoof nag boo fa demee bul fa diggee dara. Te bis bu xalifa bi tey jii bu waxee tey jii ne maanaam ba wax la lu jëm ci mbiru suufus Laayeen see, na nga ko xamal ni ko dossier baa ngi ci kanamu yoon, te dëkk bi fi mu ne justice dafa transparence.
Amatul, bëggatuñoo am ay président yoo xam ne tey day am jafe-jafe yoo xam ne tey njaboot gi lay lor, askan wi lay lor. Président bi toog fee yor ab téléphone am di woote, ministre bi toog fee di woote. Sëy naa laay mi nga xam ne mooy taawu sëñ Ablaye, vendredi bin arrêté liggéey bi amul jàmm. Lundi tey jii dinaa ci ñëw, du tey mais dinaa ci ñëw. Sëy naa laay téléphone am bi toogul, ku ne woo na ko tey jii pour ñu reprendre liggéey bi, te xamul ni liggéey bi gouvernement bi ñoom ñoo ko arrêté. Muy woote di def intervention fu ne pour ñu continuer. Kon sëy naa laay, yow ab doomi raam nga. Bu doon tey nit nga, sa wax ju bari ji ngay wax ak ay nan jàppale jeunesse beeg nangam sangam, tey programme bii Njoon Caw am ci liggéeyu communauté Layène bi tey ci 45 hectares yi, da ngeen a waroon a déglu xalaatam ànd ak moom. Mais yéen nanguwu leen a toog sax waxtaan parce que naru leen ak jub ak ay doomi xaram ngeen. Magu nag yow yaa nekk ci ginnaawam ak bàyyi njiin doomi ram ji mu nga yëmbal tey jee naan day def ay jàng ak tànkam yu ñëpp ndayam yooyu. Yéen ñii yéen a nekk ci ginnaaw Magu Caw. Tey njoon di seen doomi baay, ngeen bokk benn baay muy Serif Abdoulaye Thiaw. Affaire yi nga xam ne tàmbali woon ci jamonoy sëñ Abdoulaye, ngeen war a am taxawaay bu déterminant, taxawaay boo xam ne day jariñu askan wi. Ngeen toog tey di xeexante di ko complot yu kenn xamul. Mais waat naa ko ci màggug Yàlla, waat naa ko ci alquranul karim, du ngeen am ndam. Billahi du ngeen am ndam, parce que ak njub ñoru leen, teraangay askan wi ñoru leen. Fexe tey ba communauté Layène néew di doole yi ci nekk tey, luyaas di leen bëgg a rey, ñii inondation di leen bëgg a rey, waa Yoff nekk ci ay xat-xat. Ngeen war a fexe tey ba 45 hectares yi tey Yoff tey ngeen amélioré ko, yaatal ko, nekkul ci seen bopp ko dagg ko jaay moo nekk ci seen bopp yi. Mais ku ko ci dagg dinaa dagg sa sul sa lëfal ndey. Lu leer laa leen wax, duma leen may dara, ay doomu xaram ngeen. Dafa am yu ma leen di kii mooy sous-préfet bu Malika Diawara. Ku toj cottu ndayam a ngi nii, ku daqaar ndayam a ngi nii, ku ubbi lëfal ndayam mu ngi nii, doomu xaj dëgg mu ngi nii. Bari na jafe-jafe yoo xam ne doomi raam ji la, parce que yéen mënu leen fee nekk, administration bi teg leen fi, ngeen war a servir askan wi. Tey ngeen nekk tey di kompaloog Talla Gadiaga, di kompaloog ay Magu Caw ak ay jal ngir lan? Ay enveloppe yu ñu leen di jox ak ay terrain yu ñu leen di jox ci yeneen i tur, ngeen di ko jaay di def ci seen bopp. Ay doomu xaraam ngeen, ay doomu xaraam dëgg ngeen. Yow préfet, sous préfet, gouverneur, ay doomu xaraam ngeen. Préfet, sous préfet, gouverneur, ay doomu xaram ngeen bu département Kër Massar bii Malika, ay doomu xaram dëgg ngeen. Ba ci borom tool yi jafe-jafe yii ñu nekk tey, bu doon liggéey moo leen ñor, servir république bi tey moo leen ñor, jafe-jafe yii askan wi duñ ci nekk, ñu toj seen cottu nday ngeen. Liggéey bi daa toll foo xam ne tey jii du lu ñuy saax-saaxee.
Nit dama koy feddali rek.
Lii
wax naa ko keroog ba ma mujjee.
Kii mooy Ndione Thiaw.
Leen dossier bi tuuti moo ci desoon, ñun ñëpp entendre nañu ñëwoon ci plan bi yëpp, xam ngeen leen, Jàlla Gànna magum kër, ñooñu ñoo dugg foofu, ñoo yàq lañ fa yàq. Plainte ba it ñoom la visé woon. Entendre nañu leen, entendre nañu ma, entendre nañu it kilifa ñu war a entendre ba dossier ba mu ngi sur le bureau du procureur. Donc loolu la ñuy xaar pour ñu dem nu wax nu fan la ñu teg li ñuy def ak kan moo leen ko sant ak ndax ki leen ko sant moo ko moom wala moomu ko. Loolu la ñuy xaar pour que tribunal dina nu wax exactement lan moo ci xew. Kon nag na Laayeen yëpp xam loolu. Nit dama koy feddali rek.
Léegi nag loolu Moo tax président bi balaa dem Yoff, te gëm naa ni information yëpp am na ko, vidéo yii may teg fii gëm naa ni dégtal nañ la ko, parce que gouvernement daa yaatu.
wax naa ko.
Dama bëgg nga bàyyi ci xel bu baax a baax, bu la nit ñi dugal ci erreur. Barki Rasulaay, bis buñ la dugalee ci erreur di nga xam ni kii fi toog ñu naan mooy xalifa général de Layène Duudu Maxtaar mi du cottu ndayam. Jël nañ Amadou Ba ay guddi yóbbu fa. Vidéo yi dinaa ñëwaat ci baneen. Jël nañ Amadou Ba ay guddi yóbbu fa. Dama lay wan. Kii.